Man nag sama waxtaan la imaam defoon laa bëgg a def rek. Dafa am benn imaam bu doy waar, day jouer naar bi, da doon jouer PMI, jël carte bi def ko ci poche bi, ndekete fàtte na xutba ba ca kër ga. Mu yéeg ci kaw minbar bi rek, génne dem ci carte PMI bi, daan ni waaw kay, tey xutba bi ci kii lañ koy def. Waaye xam naa man sama xutba itam, imaam bi yaa ngi si, ñu ngi lay ziyaara. Damaa bëggoon jël benn baat rek, baat boo xam ni bu jàmm yendoo ci kër gi moom la, baat boo xam ni boo ñëwee sukk ci baay sëñ Mbay Abdu, jox ko loxo, mu jox la loxo, jéppiwu la, baat boobu la. Baat boobu mooy baat bi nga xam ni boroom kër bu fanaaneeg soxnaam ci lal, ñu yeewu séq jàmm, baat boobu la. Baat boobu mooy tax ki nga bokkal pénc mi du la jéppi, baat boobu la. Baat boobu moo tax xeetu yonent bi mujj ci xeet yi, baat boobu la. Abdul Aziz, baat boobu moo tax alquran nekk muhayminan ala saairil kutubi samawiya, muy baat boobu. Xam ngeen ban baat la? Sattaaru. Baat bi ñu wax sutura moo tax équilibre am ci àdduna. Yëguloo ni alquran bu mujjoo, bu beneen téere doon wàcc ginnaaw alquran, téere boobu mooy gën a gudd alquran. Ndax lépp lu gaayee nekkee woon, li ñu nekkee ko gën a garaaw te moo ko gën a bëri. Alam tara ya ca alquran, bu alquran wàcc, téere wàccoon ci ginnaaw alquran, alam tara yi dina gën a sakkan. Xawma aadin, waa kër Nuux, seen dégâts yi ñu nekkoon, ñun dañuy xëy def ci fukk te Yàlla wàccewaatul téere suturaal ngir suturaal yonent bi. Ndax Yàlla xool na Moustapha ni ko yow ma xaw ma ban bis, waaye bis bi ñëpp yi dajee, laa yuxzi llahu nabia walladina amanu maahu. Yëguloo ni ki fanaan ak soxnaam ci biir kër gi, ci kaw lal bi, bu xamoon, bu ko Yàlla wonoon li ndaw si xalaat ci moom, mu xëy génne ko kër gi wala mu génn kër gi. Sutura. Da ngay nekk ak sa jabar, sëñ bi neen seede baa ngoog, moom mu yaakaar ni sa xel ci moom la ne, ndekete da ngaa tëdd ci lal bi waaye yaa nga fanaan ci keneen. Yoon leen seen xel. Sutura moomu moo tax Yàlla fexe ba doo dégg xalaat. Maa ngi wax gaa yi di ma xool de, mais am na ñoo xam ne li ñuy xalaat ci man, su ma ko déggoon damay naaw. Yàlla désactivé xalaat ba kenn du ko dégg ndax ñu xajoo ci pénc mi. Wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra. Ñu ngi lay xool nga yaakaar ne laa gëm, waaye ñu ngi xool naan booy bi moo konto soof, wa yaquluuna innahu la majnuun. Yàlla ni déedéet, ñoom la, waaye wa maa huwa illa dikrun lil alamin. Sutura mooy li ñàkk ci Sénégal ba koy waxal mu enregistré la. Sutura moo tax ngay dégg ñu ne fuite WhatsApp. Yàlla mu ni sutura gi nga suturaal sa bopp ba bi nga defee lu kenn fekkewul, waxuma ko, na nga suturaal sa mbokk ci li nga xam ci moom. Li nga xam ci waa ji ba di ko bëgg a wax, Yàlla nee na li ma xam ci yow ko ëpp Sidna Ousmane. Boo bëggee wedd Yàlla mu ne démb fi la ma fekk, tey fi la ma fekk, kadalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum. Kat maa la jële ca la nga nekkoon, indi la ci li nga nekk. Bu nekkee ca la gënal, bu nekkee dafa weddi nag, da nga ko bëgg a weddi, fatabayyanu, laajal ñu fekk démb. Kon nañuy suturaalante. Bu ma génnee ci baat boobu, Ceerno Imaam Ahmad Tidiane cëy, moom de mooy borom daara ji. Ñu koy dalal. Ceerno, bismillah. Ceerno ari joom duudal neni. Yo Allah ɓeydu cellal, moƴƴere. Bismillah. Ka barke Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alaihi wa sallam.
Bismillah. Ma dem. Ta'addaba Ibrahimu ma'a abihi bi maratibin bi ibaratin wa kalimatin, ma'a annahu nabiyyun mursalun min qibali rabbihi, fama baalu man siwaahu. Sidna Ibrahima, teggin gim doon waxanteeg baayam, ma ne, bàyyi jógal topp man, ma teg la ci yoon, diine ko war a mën a daganal, bu dul loolu ñu duma la. Yaa abati ittabi'ni. Baay bam ne laa bekk, nga ni ko jógal topp ma. Ma ne bu dul diine dañ lay duma. Ki nga war a topp nga ni ko jógal topp ma. Xam nga lu xew? Fa mu ko jëmee tax. Ibrahima nee na baayam: inni axaafu an yamassaka adabun min arrahmani fa takuna li sheytaani waliya. Déglul, ta'addaba. Waxul yaa abi, waxul yaa aadara, yaa abati, munaada muraham. Ceerno sëñ Lamin, inni axaafu an yamassaka adabun, waxul al adabu, kon day diis. Waa daara jaa ngi toog. An yamassaka adabun nakira la. Sëñ Lamin jàngal ca téere ba: nakkir li ifraadin wa taadimin wa did nawiyatin wa kasratin diddin qusit wa jaa li taadimi wa taksiri maan wa li taqlili wa taxqiri, an yamassaka adabun xaqir min arrahmani. Waaye xoolal muraatu nadir fi l ibara, sëñ Ousmane. Xoolal adabun min arrahmani, bu doon muntaqimu yaakaar tas. Waaye adabun mbugal, min arrahmani, ay min man min xuluqihi wa min aadatihi arrahmatu wa huwa arrahman. Sëñ Lamin, adabun mu jóge ci kan? Sëñ Ousmane dafa ubbi ci rahmatu bi rasulilaay am ak gaay. Sëñ Ousmane, Seydina Ali dugg ci julli. Ma indi ñaar ñooñu, ki leen di boole mooy arrahmatu min arrahmani. Kon ndekete ku Yàlla duma, yaa duma sa bopp. Ndax yat wa Yàlla làkkoon bañ la caa duma, yaa dem fa mu nekk génne ko ni ko caw ma. Adabun min arrahmani, mbugal mu jóge ci ki nga xamante ni huwa arrahmanu. Walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi idal karimu taxalla. Jërëjëf. Bismi muntaqimi. Kon yow mi ñu yónni ngay wax ak nit ki, donte ni yonent nga am te amal teggin ci waxanteeg moom. Yow mi wax ak nit, donte ni citoyen simple la, amal teggin ci waxanteeg moom. Ndax façon bi ngay waxee mën na tax sa interlocuteur du la jox ay noppam pour déglu la. Xam nga, lamma xaataba rasulu kuffaara Quraysh, Quraysha wala Qurayshi, fi baad al axyaani sarrif wa fi baad al axyaani la tasrif.